Waaye tabax naa R+4, liggéey 10 at, jëlaat ko nag jëndewaat naa ko sama immeuble bi. Yaa bëri xam-xam. Ndax li ma leen di xamal mooy, ku mën a xeex génnal, ku mën a xuloo na nga génn, ku mën a wax ju ñaaw na nga génn, ku waay mën a def ban jot suñu alal nañ leen ko def. Ñun séqunu kooki nit de. Waaw, ñun waxuma la kulunaa, waaye ñii kulunaa yi leen gën, ñii kulunaa yi leen gën de. Kulunaa yi par benn lañu rey, ñi nag askanu lëmm lañu rey. Laa ilaha illallah. Waaye xanaa tappale Yàlla fii la ko defare, tappale xanaa tappale usine tappale bi xanaa fii la ne. Xanaa Macky Sall moom usine tappale bi. Man amoon naa lu ma naqari de, mais daa am lu ma rawoon. Ñu ne état moo jaay état. Ah, état daa soxla ab immeuble, wëlbatiku romb immeuble bi, xam ne état ko moom, mu dem ci bureau moom Macky Sall ak i DGM ministre am, daan ne bâtiment bii état bëgg na ko te état ko moom de, mu jëndaat ko. Tew Macky bëri xam-xam, Macky bëri xam-xam, Macky yaa bëri xam-xam. Sama dara ji bëggaat naa jeneen dara, mais dem ma ca marché ba jënd jeneen dara, am ñaari dara de, dama ko wékkiwaat fi ma ko wékkoon jëndaat ko. Loolu xam-xam la. Loolu xamuñu ko woon. Loolu yéen ñii di jënd ñëpp kenn xamul woon ne mën ngaa jëndaat loo moom, xamu leen ko woon. Loolu xam-xam la. Ah, Plan Sénégal émergent ci la bokk, Plan Sénégal émergent. Waaw, Macky jàmbaar la de, formé nay sàcc, ñi ngi sàcc, xam na nit ñi sàcce, te bëggoon nañoo fexe ba li ñuy sàcc kenn du ko xam. Waaye nag gi pexe sàcc gi càcc gu bees maa ngi koy doog a dégg. Imagineel yow mi nga xam ne sama mbokkum baykat bi, sama mbokkum sàmmkat bi, sama mbokkum nappkat bi, naa la ko faram fàcceel ba mu leer. Yow nappkat bi yaa moom sa gaal di ci napp suba ngoon guddeeg bëccëg di ci yóbbu sa kër. Xëy nga ñu jox la beneen xaalis na la jënd ci gaal, nga dem ne sama gaal ga ma yoroon daan ci liggéey moom laa jënd, jël xaalis ba lekk. Yaa jub te bari xam-xam. Yow baykat bi, yow baykat bi, waa tund weeg waa gox bi ñëpp dajal nañ xaalis bari na la wax dëgg Yàlla sa fas wi sonn na, dama jënd waneen fas, am ñaari fas. Nga ne leen waaw, jël xaalis ba dem sa gétt ga jënd sa fas wa nga yeewoon te yaa ko moomoon, jëlaat xaalis ba ne kon da neex na jënd naaw fas. Ah waaw, xam-xam la, xam-xam daa làqu. Ah, xam-xam daa làqu. Macky Sall nee na daa fekk lu état bi moom mu jëndaat ko ci état bi. Waa ku moom loolu léegi la ko état ba jaay moom ku ko moom, wala moom daa jënd ci état bi ngir moo la boppam, wala daa fekk lu état bi moom ba pare mu jëndaat ko ci état bi. Xam-xam la ñuy waxtaane de. Macky am xam-xam, hey Macky am xam-xam. Ah waaw, romb immeuble autoroute à péage bii sax boo ko jëndoon nu xam ne ah moo munu ko. Nga jënd terre bi ñu xam ne ya dañ ko leboon di ko fay, waaye léegi jënd nga ko. Nga jënd BRT bi ñu ne ah BRT bi moomuñu ko woon, dañ ko woon fay ci nangami at, Macky Sall jënd na ko, ñu ne gongo. Waaye ana Macky Sall lu mu jënd? Mu ne immeuble boo xam ne dañoo génne ci xaalisu keesu réew mi tabax ko ca, mu wëlbatiku jëndaat ko ca keesu réew ma. Waaye am na ci njëg gu réer de, am na ci njëg gu réer de, gu njëkk gi moom réerut, gu mujj gi anam. Waaye léegi boo jëndaatee ci état bi, foo denc la la état ba jaay, la nga état bi moo jaay boppam, léegi ana lam jaay? La ilaha illallah, gii xeet ak caay-caay, gii xeet ak càcc. Pape Malick Ndour neen da koy layal, nee na état jaay boppam. Pape Malick Ndour weer na leen, weer na boppam. Xam nga xaritoog sam noonu moo gën xaritoo ko dof. Pape Malick Ndour daa dof, nee na état moo jaay boppam. Waaye état nu muy jaayee boppam? Sama weer yi jënd naa ko ba pare, du ma ko jëndaate ci saa bopp. Loolu de mooy arrière na taat nag. Boo amee weer yii noir yii, da ngay jënd weer yu balaa am ñaari xeeti weer. Boo jëndee at oto bu noir, da ngay jënd oto bu gris am ñaari xeeti oto yu bokkul. Boo tabaxee immeuble R+4, da ngay tabax R+7 am ñaari immeuble yu bokkul. Waaye tabax naa R+4, liggéey 10 at, jëlaat ko nag jëndewaat naa ko sama immeuble bi. Yaa bëri xam-xam.
Kon di ngeen toog seen ndox, parce que sénégalais yi mënuñoo jël di dem ñuy dagg seen i impôt, di dagg seen i xaalis. Bu ñu yónnee benn xaalis banque ñu rocc ci lenn, bu ñu dénkaane seen xaalis banque 1 million ñu dindi ci 100 000 francs dugalaat ko ci gafak réew mi. Bu ngeen paree jël xaalis boobu noonu nga xam da ngeen ko war a dellawaat ci réew mi, wala ngeen dem lebe ji ci au nom des sénégalais, wala ñëw dugal ko ci des.
affaires yi nga xam ne ça sera rentable pour d'ici quelques années mu ñuy jural xaalis boo xam ne dinañ mën a fay bor boobu, mais du ngeen ko def, du ngeen ko mës a def. Tey bu fekkoon ne Macky Sall dafa demoon lebe ci xaalis boobu, def ko ci ay usines, ndaw ñi di fa liggéey, muy produire, ndaw ñi di taux de chômage bi wàññeeku, xale yi tey instant ne am fu ñu xëy, kon instant mu toll duñ fi nekk naan Barça wala Barça du ma sàmm. Mais jël ngeen xaalis bi séddoo ko, dugal ko seeni poche. Ñenn ñi tey instant bi toll nii jël seen passeport diplomatique yi jox ko seeni caga, ñuy wër ak ñoom ay Dubaï ak ay Maroc ak ay feneen ak feneen. 4x4 yi xale jigéen ñi, 4x4 bu gën a rafet ci moom ay xale jigéen ñoo ko yor. Ñan ñoo leen ko doon jox? Des DG et des ministres ak ñi nga xam dañ doon topp gouvernement bi. Ay milliards yoo xam ne nee nañ tey dafa génn, ñu gis ko ne dafa génn, mais xamuñ fu milliards yooyu jaar. Ba tey mënuñ laa wax ne milliards yooyu fii la jaar. Ousmane Sonko taxaw fi wax leen ay compte mille milliards, ngeen taxaw di ko weddi. Yéenay mbaam, parce que yéen Ousmane Sonko rek ngeen di topp. Lu Ousmane Sonko wax ngeen jéem koo weddi, te bu ngeen ko weddee quelques jours gis na que carrément ne preuve yaa ngi nii. Ba mu koy wax yéen a ngi wax lu leen neex, di ko saaga, di ko def lu ne, mais tey animu xaalis bi nga xam ne moom ngeen sàcc dañuy xool fan ngeen koy yóbbu. Xaalis bi nga xam ne moom ngeen sàcc lañu war a lijjanti tey instant yéen fan ngeen ko dugal. Ba pare yéen ñëpp doo leen wuyu si. Képp koo xam ne da ngaa taxaw nag instant di jéem a dëgg sa bopp, ab doomu xaram nga. Commencé ko ci yow Babacar mii naan da ngay saaga. Yow Babacar mii di saaga, yow doomu xaram nga, parce que doomu xaram mun ta wees ñu jël sa alalu askan, jël ko di ko def lu leen neex. Yow nga ñëw taxaw man di ma saaga, man mi nga xam mosoo maa dénk chef de quartier. Lu dul man chaque weer dañuy tàgg ci li nga xam ne moom mooy sama salaire di ko teg fenn. Nekk leen ay góor, ngeen def yëfi nit, ngeen xam ne ñun lu ñuy wax nii ñun du suñ problème de. Fii saaku ceeb bu doon jar 50 000, ala kulli xaal Yàlla danañu dimbale ba chaque weer dinañ ko jënd daaj ko suñuy kër. Barke alxuraanu karim, ñàkkuñu de. Imaam Jean la, ñun ñàkkuñu. Du ngeen ay nit, parce que ñàkk a nekk ay nit mun ta weesu ay nit toogoon fi jël seen xaalis sàcc ko def ko fa leen neex, dugal ko seeni poche, jël ko jox ko seeni gel ay passeport diplomatique, ñu génn Sénégal jënd leen ko ay 4x4, ñu wëlbatiku di leen wax ne carrément xaalis boobu dañ ko war a delloo si waat ci dëkk bi. Wala tey dañoo war a jàpp ñun tey ñu teg xaalis bi ci yoon, nekk carrément fii lañ dugal xaalis bi. Yéen ngeen ne yéen da ngeen ñuy saaga ñun parce que da ngeen a far. Yéen ay xaju xaram, yéen a ñàkk jom. Après yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom. Te koo ci fekk nag ab larbin boo xam ne la bu xëyee 1000 francs sax par journée mënu ko am, wala mu ngi ci biir tëdd ci biir néegam, nit ñi ngi dem di liggéey di rey seen bopp di la dundal. Yéen da ngeen a war a taxaw tey sant Ousmane Sonko ak le gouvernement. Yéen loolu moo leen waroon instant bi ñu toll nii, parce que Sénégal fam naroon a jëm, Sénégal fam naroon a jëm moo raw fi Rwanda nekk tey. Buñ ko tegoon ci yoon, milliards yi ñuy tudd ci Sénégal, buñ jëloon milliards yooyu noonu tey instant bi delloo ko ci askan wi, kon instant bi duñ fi nekk di jooy ay hôpitaux. Sénégal ziar naa la, mbaa ñam jàmm bu baax. Boo gëmee sa bopp xam nga na ngay def, da ngay dem nga liggéey, nga bàyyi di ma saaga man, parce que man sekkuma yow loo may saaga, te boo ma jàkkaarloo doo ma saaga. Ndax bu fekkee reew la maa la gën a reew, bu fekkee sañ-sañ la maa la ëpp sañ-sañ, bu fekkee bandi la maa la gën a ñemalu xotteeku foofu, barki alxuraanu karim. Parce que démb ak tay bi fi toogee di raak ak ñi fi nekk, billahi wallahi tallahi wàccoo teere man damaa wàcc teere man te fier sama bopp. Parce que la ma doon xeex démb daf maa montré que carrément man ndeke bu jaroon joxe bakkan damaa war a joxe sama bakkan pour benn sénégalais sax biy dund. Man damaa wàcce man sama bopp, teg sama bopp ci terrain bi, te bu jëlaatoon tey ma génnaat ci terrain bi xeexaat, barki alxuraanul karim ma génnewaat joxewaat sama bakkan pour benn sénégalais biy dund ci jàmm. Man boog dama part personnel, bu fekkoon dafa am benn bakken bu war a dem boo xam ne Sénégal dafa war a jaare foofu baax, Mawlana Cheikh laa leen di waatal, moom rek laa gëm, kon instant ma joxe sama bos. Parce que bëgg naa Sénégalais dund ci jàmm, bëgg naa ki nga xam dafa nekk au fond fin du Sénégal mu nekk ci jàmm, Parce que lan? Parce que daf ko mérité. Parce que Sénégal nekkul Dakar. Sénégal ne se limite pas sur Dakar. Jël alalu Sénégal bépp yemale ko ci Dakar Diamniadio. Dakar Diamniadio, naka la ñu mën a jëlee alalu askan wi yëpp yemale ko ci Dakar Diamniadio? Lu rafet Dakar, lu baax Dakar, immeuble bu rafet Dakar, ministère bu am njëriñ Dakar, usine bu baax Dakar, tali bu baax Dakar, pont bu baax Dakar. À la fin boo génnee Dakar romb Diamniadio, ana waa Mbour? Moonte bu ngeen soxlaa électorat da ngeen fay dugg de. Ana waa Thiès? Bu ngeen soxlaa électorat da ngeen fay dugg. Ana waa Bambey? Ana waa Fongolimbi? Ana waa Ngaye Mexe? Ana waa feneen ak feneen ak feneen ak feneen? Ana waa Gandiol? Ana waa Fuuta? Wala ñoom mérito wuñ tey xaalis bi nga xam ne moom la ñuy jox Sénégalais ñoom ñu am ci? Tey pourquoi tey instant ñooñu mënuñoo bénéficier wu ci alalu askan wi, alal bi nga xam ne ñoom ñoo ko moom? Pourquoi tey waruñu ci mën a bénéficier wu? Jël les patrimoines bâtis de l'État. Xanaa sénégalais loo mën a saaga saaga saaga, loo mën a xas sa morom xas sa morom, bu sa gouvernement bi nga xam moom nga àndaloon jaay les patrimoines bâtis de l'État, nga war a am lu la métti. Bu fekkee yow Sénégal rek nga bëgg, moo tax ngay saaga, moo tax ngay mer. Bu fekkee Sénégal rek moo tax ngay mer, républicain nga. Boo déggee ku ne jàpp nañ li nga xam ne moom moo nekk nu mu tudd sax këru assemblée, président assemblée nationale bi nga xam ne assemblée nationale bi, président assemblée bu ñëw rek foofu nga war a dëkk. Buñ ko demee ba jaay ko benn privé, ñu jaay ko privé, loo xam ne ñun ñoo ko moom ñëpp sénégalais yëpp, yow ci nga bokk, yow mi may saaga, yow mi may xas, yow mi xas Ousmane Sonko ci nga bokk, yow ak yow ak yow ak yow, ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak gouvernement bi, ñun ñëpp ci la ñu bokk. Kon boo wëlbatikoo benn patriote taxaw di xeex naa loolu jaaduwul, nga wëlbatikoo di ko saaga, war ngaa mën a xoolaat sa bopp, dugg sa ruq, mën a kan ne man kat lan moo tax may def lii ak lan moo ma ci jëpte ak Macky Sall lan la ma defal loo xam ne war nañoo mën a jaay les patrimoines bâtis de l'État, man ma ci ànd ak moom. Babacar, man awma lu may waxat ak yow parce que da nga taxaw nga saaga ma. Barki Mawlana Cheikh, yàlla ñu yàlla atte man ak yow, billaahi wallahi, balaa ndox di toqaat ci ak ci suuf, yàlla ñu yàlla atte man ak yow. Yow bàyyi naa la foofu bu yàgg, toppali saaga di commenter di wax lu la neex, man du ma la tontuwaat. Billaahi wallahi, képp ku ma saaga, yàlla ma yàlla atte ak yow, man foofu laa yem, du ma ci saagante te kenn parce que du ngeen mës a yàq sama der, parce que du ma saagakat, parce que ñëpp xamee nañ ma ñàkk saaga. Mais man damay wax li nga xam ne moom laa gis démb, mu doon loo xam ne c'est avéré. Ki ko génne mooy Cour des comptes, moom moo def dem ci benn corps de contrôle te instant dem ci ay direction, xool la ñu yore woon alalu réew mi, ñu jël ko teg ko ci rapport, génnee ko. Man ñooñu laa sukkandiku parce que am naa ci ñoom confiance te wóolu naa leen. Man ñooñu dama leen naa wóolu parce que bokkuñ fenn foo xam te sax dañ naan parti politique bi la ñu bokk wala parti politique sàngam. Déedéet, bokkuñ sax Pastef, bokkuñ sax ci Jomaay. Man ñooñu noonu tey instant bi toll nii, man ñooñu wóolu naa leen wóolu goo xam ne lépp luñ génnee ci état bi ne état président bi fi nekkoon lii la yore woon alalu askan wi wala léeg-léeg lii la def ci ñawteef, man ñooñu dama leen di gëm te damay taxaw fu ne di leen représenter, damay taxaw di leen représenter, damay taxaw tey instant bi toll di leen taxaw ne ñoom dañoo mérité tey instant bi toll ñu tàccu leen, parce que amaana lu gën a bari lii mu ngi doon am ci état bi te ñemewuñ ko woon a wax, parce que ay bandi ak ay malfaiteurs tey instant bi ñoom ñoo yoroon Sénégal, yore ko nu leen neexee. C'est ça qui montre que ne carrément xamoo sax li ngay wax. Ku la génne rapport boo xam ne 2019 la ba 2024, ngay laajte rapport 2021, 2022, 2023. Nekkal nit.
Ça va? Kii Sosa lay jël.
Demal ci waa APR, yaakaar naa ne foofu mooy gën ci yow quoi. Demal ci waa APR, boo demee ci waa APR ñoom après ñoom dinañ la sa saaga yooyu ngay saaga dinañ la ko accepter quoi. Fii man maa fi nekk, maa am pouvoir bi, du yéen du seen bàyyi, man maa am pouvoir bi man. Parce que mënuma concevoir ñu jàpp alal askan wi yàq ko, caxat caxatee ko, def ci lu leen neex, après ñu obligé wëlbatiku ne leen yéen tey instant bi toll nii dañoo war a xool naka lañ def ba indiwaat alal jooju noonu pour ñëpp ñu mën ci bénéficier wu, ngeen taxaw di ma saaga. C'est dommage. Mais leen ma moo leen benn affaire.
Moo tax suñu teewaay bi file muy rapport bu waa Cour des comptes, mu am nag lu bëri lum ca daal di génne.
Déglu leen baax.
Ñu ngi wax sax ne ñaata page la, 54, 57, 57, waaw, muy loo xam ne ni
57. Bu ko am loo ci yokk am livre de.
waaw, ku ci yokk tuuti doon mu doon livre, muy loo xam ne nii tamit gis nañ luñ ci jot daal di génne. Naka nga évaluer li nga xam ne nii à travers livre bi ba nga ko déggal, maa ngi naan livre sax, rapport bi, bi nga
Rapport bi.
Waaw, jox naa ko.
gisee lu ni mel tey jii, lan la mën a wax ci ban état lan la suñu gestion, rawatina transparence bi, rawatina les finances publiques nekk?
Non, dafa am lu ma génne yu bari moo tax il faut ma wër ko.
Waaw, rapport bi day li ci nekk xëy na ampleur bi, maanaam dayoo yàqu-yàqu yi mooy bett Sénégalais yi mel na man, mais yàqu-yàqu yi moom du bette. Rapport bi nag, maam Khady, li tax mu jar a waxtaane mooy dafa ñëw xamal ñu lu ñu xamul woon. Ndaxte Macky Sall dafa jiite réewum Sénégal pendant 12 ans. At yi ci mujj mu mel ne ku ñu xabtal, mu topp Sénégalais yi di dóor, di tëj ci kaso, di faat, di def yeneen ak yeneen. Ñu yaakaaroon ne ci loolu lay yem. Nekkate moment bi muy def loolu mi ngi nekkoon wala boog régime am ñi ngi nekkoon ci yeneen yoo xam ne mënoo ko tudde loolu des crimes économiques. Amul beneen noo buñ ko mën a tuddee. Je m'explique. Nguur gi daf fi jóge, ñu toog tuuti. Ousmane Sonko benn ngoon mu woote taskati xibaar yi, ñëpp ñëw toog. Mu toog ak ay jëwrinam yu mu bokkal gouvernement. Sànq maa nga fàttali ci keppaar gi, Abdourahmane Sarr ma nga fa woon, Abdourahmane Diouf ma nga fa woon, Al Amin Lo, le secrétaire général du gouvernement, ma nga fa woon, waaye tamit kii di Ousmane Diagne, le ministre de la justice, ma nga fa woon toog. Ousmane Sonko wax ne Macky Sall li mu wax ne waxul sax li ñu fi bàyyi, daf ne li mu wax ne fa la économie wu Sénégal toll bi mu fay jógee ak année yu ñu génn, en tout cas lépp ay nar la, maanaam ay kàcc la, waxuñu dëgg.
Jël bi may jël. Ñu ne circulation après kii. Waaw, ok, waaw.
Wax ci ne buñ la waxee la ñu leb ëpp na ko, buñ ñu waxee lañ doon fay ci salaire ëpp na ko, buñ ñu waxee lu ñu la wax rek dañ koo minoré, mais lañ ci def moo gën a grave. Léegi bi ñu waxee loolu, coowal politique day daal di dugg. Ñu ne ñii kat dañoo ñëw mënuñu, ñuy wut ay lay nangam ak nangam. Waa kër Macky Sall commencé di tontu. Gouvernement bi def loo xam ne man yaakaaroon naa ne moom mooy la meilleure attitude. Ne kat Sénégal am na fi kuréel goo xam ne moom la ñuy dénk bu yi amee mu enquête pour certifier. Muy kan? La Cour des comptes. Cour des comptes boobu, Bassirou Diomaye Faye créé wu ko, fi la ko fekk. Magistrat yi leen ya fa nekk créé wu leen, fi la leen fekk. C'est pas des gens de son parti. Ñu jébbal leen ne leen ñun kat lii lañ fi fekk, lii la ñu wax, dañu bëgg ngeen xool ba xam est-ce que li ñu wax ànd na ak li ñu waxul.
Léegi yéen man ngeen war a saaga wala Macky Sall ngeen war a saaga wala Ousmane Sonko ngeen war a saaga? Man loolu laay laajte quoi. Ci gouvernement boo xam ne dafa ñëw fekk fi loo xam ne tey instant daf koo jaaxal, mu dem ci magistrat, ay magistrat yoo xam ne assermenté, ñoo xam ne ñoom la seen wàll seen liggéey màcc ci loolu, ñu jox leen ne leen xoolal leen ñu ndax li ñuy wax nii ndax avéré na wala avéré wul. Ousmane Sonko dafa respecté doomu aadama, respecté yoon, ba lépp lu mu bëgg def da koy teg ci yoon, fa mu ko war a tegee la koy jël. Xoolal ma mbaamu xaram bi naan rapport bi sa foo xam nga génn sa ndey ci biti. May ma rek, du ma fi téye ndey benn doomu xaram, jëgal leen ma. Mën naa bloquer sama bopp, mën naa muter sama bopp.
Cour des comptes def rapport am ba pare, jël ko jébbal ko le ministère des finances et du budget, ne leen pour ñu def seeni observation. Bi ko ministère boobu defee delloo leen ko, ci lañ ko defee li ñuy tuddee un rapport définitif. Un rapport définitif mooy li ci nekk kenn du fi indi leen parce que lii mooy fi réew mi ne. Loolu Cour des comptes moo ko wax.
Rapport bi ñu ko jëlee vendredi, su ma juumul, en tout cas je crois vendredi, en tout cas c'est en fin de semaine, lañ ko jébbal le ministre des Finances et du Budget, moom Cheikh Diba, jébbal ko le président de la République mais également le premier ministre. Ñu toog tuuti, nga gis ci yenn këru taskati xibaar yi ñu naan waaw, lu tax siiwaluñ ko?
Justement.
Waaw, est-ce que rapport bi c'est parce que la ñu yaakaaroon ak nangam ak nangam? Am sax fu ma liire ñu ne rapport bi créé na un malaise xaw ma au sein du gouvernement wala ci magistrature ba ngi demee noonu. Tey ci bëccëg nag rapport bi génn, nga jot ci.
Te li ma ci métti mooy, li ma ci métti ba métti moom mooy presse bi ay naafeq lañu. Presse bi ay naafeq ñoo ci bari, parce que nekk ay naafeq mënul weesu ngeen di divulguer des informations yoo xam ne xam ngeen ne c'est pas du tout vrai, mais pour jéem a dox ci mind sénégalais yi, il faut ngeen jéem a génne benn fake news pour tourner les pour tourner suñu xel yi ci benn affaire boo xam sénégalais yi naan ah lii bu génnee bañ ko fa bañ ko fulaal. Il faut ngeen yàqee seen bopp, ngeen xam ne ñu lépp luñ fi génne ci rapport ci ñaawteef danañ ko teg ci taal bi te danañ ko génne wax ko. Rapport bu fi génn, ñun sénégalais c'est fini, on est éveillé, réveillé nañ, yeewu nañ. Ousmane Sonko pëkk pëkkal nañu ñi doon yeewu, ñi doon nelaw, ñi nga xam ne nelaw ñu woon daal nañ seen kaw ba ñëpp yeewu bu xeet xulli seen bët yi, ñëpp a ngay xool instant bi toll nii. Moo tax amatul lenn lu fi génn lu toll na tarfataan loo xam ne sénégalais duñ ci bàyyi xel wala duñ ci wax. Sénégalais dañoo dëkkoon ci dëkk ba pare ñu jël leen, ignoré leen, wan na leen carrément yéen lu gouvernement def wala lu muy deful yéen seen yoon nekku ci, yéen toog leen rek. Bu ngeen amee ceeb bu ngeen lekk, lekk leen. Bu ngeen amee ndox bu ngeen naan, ndox leen naan leen. Bu fekkee rek carrément da ngeen gis lii, noppi leen rek. Ñun ñoo yore doole ji, ñun ñooy def lépp, yéen daal toog leen di croiser les bras rek. Léegi bu ngeen sàccee suñu xaalis, léegi après tamit ngeen bëgg ñu toog noppi quoi. Billaahi waxu leen dëgg, c'est fini, loolu c'est fini. Macky Sall ñëppay ñëw, yéen da ngeen indi alal askan wi de.
Ayoba jot ci, man ma jot ci, keneen jot ci. Naturellement li ñuy def mooy xool ko très rapidement pour comprendre est-ce que, parce que foofu la ñu bari fa lañ nekkoon. Est-ce que Ousmane Sonko doon wax dëgg wala du dëgg? Ñu bëgg dem ci day ci rapport bi, loolu rek moo ci intéressé woon. Mais ba ñu ko xoolee, ñu war ci retenir ay messages yu simple ci rapport bi. Xam naa Ayoba dina ñëw ci détail ndax xam naa ne moom lim ci liir liiruma ko ci lépp. Mais dama ciy jàpp lenn. Li ngay njëkk a jàpp mooy Cour des comptes dafa conforter Ousmane Sonko. Conforter mooy Ayoba ne ma veste bi veste bu xonq la, ma ne ko du bu xonq, ñu ne nañ woo Ahmed mu ñëw àtte. Ahmed dugg ne veste bu xonq la, donc Ahmed conforté na Ayoba, jox na ko dëgg. Cour des comptes dafa jox dëgg Ousmane Sonko ci li mu ko doon wax, mais yemul foofu. Cour des comptes daf ne ko non seulement li nga doon wax dëgg la, mais c'est plus grave que yow li nga yaakaar. C'est plus grave que.
Léegi Ousmane Sonko dafa taxawoon ne Cour des comptes tey instant am na ay rapport yoo xam ne bu génnee sénégalais yi amaana ñu jël ay yat ba ci doon wax naan ay Macky Sall bu continuer nii boo sàgganu ni Samuel Doe mujjee ngay mujjee, parce que dañ la jàpp derele la ci palais bi, dóor la dóor yi métti. Li la doon wax Ousmane Sonko xaw ko apaisé ne leen am na sax lu gën a garaaw loo xam ne waxaguñ ko. Léegi Cour des comptes démb rapport bu mu génnee wan la ne Ousmane Sonko, non seulement Ousmane Sonko li mu doon wax dëgg la, dañ koy avéré, mais tax dafa gën a garaaw li Ousmane Sonko doon wax. Du samay wax de, rapport bee ko wax. Balaa ngeen naan man noo day fen ak waxul dëgg day duul, man kenn du ma duuloo. Man dinaa leen xamal carrément ne man mii bu ngeen ma gisee nii nii saa waay gars yi, man du ma nit, du ma benn como boo xam te instant dañ may jàpp may wax lu ma leerul. Gis ngeen li ngeen gis nii, li ngeen gis nii ma leen koy won nii, rapport bi la, dama koo lire. Man nekkuma ci ay tâtonnement, du ma tâtonner. Rapport baa ngi nii, dama cee lire page par page, mi ngi nii 57 pages, rapport baa ngi nii, nit ñi yore woon xaalisu askan wi, les finances publiques, mi ngi nii. Balaa maa dee yenn mbaam xaraam yi naan ñu ana signature, fu ngeen mës a gisee rapport bu ñuy signature, mi ngi nii, rapport yaa ngi nii, rapport bi ñu génnee démb mi ngi nii de, page yaa ngi nii, dañ ciy lire ndànk par ndànk, tableau yeeg diagramme yi yëpp a ngi nii, loo ci xool sa xol bi day gën a métti. Yéen ngeen ne bu ñu yeewoo suñu xol day neex quoi, mi ngi nii de, rapport yi ngi nii, rapport baa ngi nii ba mu jeex tàkk. Après yéen yéenay taxaw quoi, yéen ngeen ne da ngeen ñuy saaga ñun, dem leen xooli rapport bi lu mu wax. Man je xool, ça me fait sûr et certain que yéen ñi nga xam ne yéenay rëy làmmiñ di wax yépp, kenn liiru ci rapport bi, kenn xamul rapport bi wax, te yéen a dàq ñëw nag ne da ngeen di toog ci plateau yi di wax. Te li ma ci gën a métti mooy ignorant yi apéris yi mbaamu xaraam yi doon. Xam nga mooy lan? Mooy que ñoom instant bi toll nii ñoom waxuñ day demuñ xool rapport bi de, li muy wax ci biir rapport bi de, mais ñoom ñi nga daw di xool ci signature ndax am na signature wala amul signature, kan moo koy signé?
Dem leen ci rapport yi mës a am yëpp, ngeen dem xool na dafay am signature. Ak kan moo ko war a signer? Président de la République moo ko war a signer wala les magistrats ñoo ko war a signer? Ak ñoom ci lan la ñuy sukkandiku pour def seen rapport? Rapport pour nga def ko, il faut nga sukkandiku ci ay corps de contrôle. Ñoom ñooy dem saytu ji ci direction yi la ñuy dem saytu ji la fa nekk, xool lañ fa fekk ak la fa nekk, ñu dem xooli ji ko. Man tey laa commencé lire rapport. Waaw, tey laa commencé lire rapport. Xaw moon rapport, lijjantiwu moon rapport, parce que mosuñ maa wax ne ma carrément yow da ngaa war a saytu ay rapport. Mun taxaali xaw ma juriste, xaw ma. Dama ne la man tey laay doog a commencé lire rapport. Man xam nga c'est grâce à qui? C'est grâce à Ousmane Sonko moo war tax tey instant may am ay rapport, dem di ko jëli ji, di ko gëstu ji, di ko xool ji. Déggal mu ne ma téye mal placé, xaw ma pour lan. Yéen tax ngeen nday doon ay complexé? Lu tax ngeen doon ay complexé? Ay juriste du ngeen gàtt ngeen doonut, ay naafeq ngeen, ay seytaane ngeen. Parce que nekk imbécile mënul weesu yow ngay woote ne carrément nit gis rapport, génnee rapport teg ko nii, nga gis ko, daqoo ko lire, daqoo ko jàng, mu lire ko gis la fa nekk ci lu doy waar, nga naan ko noonu tey nga commencé lire rapport. Tey laa commencé lire rapport te j'en ai tellement fier, dama ci kontaan di ci sant Yàlla, parce que kan moo ma ko yóbbee? Ousmane Sonko moo ma woo depuis 2017, war na ma lépp luy gouvernement bi def da nga ko war a contrôler, parce que yow yaay Sénégalais bi, yaa ko fa teg. Bul am complexe wu dem xooli li nga xam ne moom moo am. Bul dem xooli tey instant bi toll li nga xam ne moom mooy yëfu ñàkk fayda, bul dem topp ci yëfu ñàkk fayda. Jéem a la xool ñi nga xam ne ñoom ngay teg ci nguur gi, naka la ñuy yoree sa gouvernement. Sonko la, Matar Sonko moo waral loolu. Yow bu fekkee yow yaa ngi doon lire rapport yi bari, yow naa fekk nga kon la moo tax tey rapport yi doon génne waxoon nga wax ko. Yow lan moo tax avant 2019 yow yaa ngi doon lire ay rapport, yow dama jëli ji rapport yooyu noonu, lan moo taxoon instant boobu génnoo woon ci li nga xam ne mooy Facebook bi? Ñun nañ ko doon defee di génn ci Facebook bi avant TikTok di ñëw, ñu nekk Instagram, nekk fépp di def ay live. Yow lan moo taxoon instant bu jël Matar yow xamuñu la wala génnoo yow te instant bi génnee rapport yooyu ne rapport yi léegi léegi lii la wax? Tey lañ ko commencé def parce que Ousmane Sonko moom moo ñu yee, moom moo ñu wax ne que carrément képp koo xam ne da nga fi nekk da nga war a contrôler l'action du gouvernement. Man maay le premier ministre, maay contrôler li nga xam ne mooy l'action du gouvernement, mais yéen sénégalais yéen a ñuy suivre li ñu xool ku ci wàcc yoon ngeen tegaat ko ci yoon. Ousmane Sonko moo ñu ko wax, du seen baay Macky Sall de, du Ablaye Wade moo ñu ko wax de, déedéet, Ousmane Sonko ñu ko wax. Moo tax tey ñu fier tey toog fii nii tey instant bi toll nii naan dañuy lire ay rapport di ko génne di ci wax. Ay compte yoo xam dañ cee war a fekk ay 15 milliards di fa fekk ay 3151 541. C'est grave, c'est tellement grave. Yéen da ngeen ko oyofal oyofal goo xam ne xamul leen ne tey instant loolu ci sénégalais yi lay dalaat, parce que ñun sénégalais yi lay répercuté waat, ñun sénégalais yi lay répercuté waat. Ousmane Sonko ba mu ñu koy wax, c'était en 2018, en 2017 bi muy taxaw di jàkkaarloog Amadou Ba naan ko yow mii amoo droit en tant que ministre di effacer li nga xam ne mooy ay dette fiscale. Boobu fan ngeen nekkoon? Bu fan ngeen nekkoon bi Ousmane Sonko di taxaw di jàkkaarloo ki nga xam mooy Amadou Ba di ko wax naan ko amoo droit jël li nga xam mooy dette fiscale yow en tant que ministre di ko effacer, amoo droit boobu noonu. Lan moo tax Ousmane Sonko doon ko wax? Ñu ngi koy fàttali ko, c'était en 2017 ba mu jëlee prix France dem assemblée nationale, buy wax ñëpp génn assemblée ba ba ko fa, parce que li muy wax dëgg la te ñoom ay naafeq lañ, ay seytaan lañ te bëgguñoo dégg dëgg seen nopp, parce que li nga xam ne mooy alxuraan seytaane du ko dégg, bu ko déggee day yuuxu di daw. Te dëgg yooyu noonu Ousmane Sonko doon wax, dëgg la doon wax. Kon bàyyi leen seen seytaane ngeen, seen fen yi ngeen nekkee, seen naafeq yi ngeen nekkee. Yéen ba ngeen commencé xam Ousmane Sonko mooy barki démb bi fi Adji Sarr ñëwee, ñun avant boobu lañ ko topp. Kon am nañ ci pour wax ci parce que dañ ko mérité. Ah tey bu ñu toogee tey naan zircon bi nangam, contrat yi ñu signé baaxul, waaye nangam, Ousmane Sonko moo ñu wax ne que carrément ne bu ñu defee lu war def bañ génne ko ci journal officiel ne nangam, dem leen gëstu ji, dem xooli ndax tey li nga xam ne moom lañ def ndax arrangé na leen yéen Sénégalais wala arrangé wu leen. Loolu Ousmane Sonko moo ñu ko def loo bàyyi. Ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen seen complexe gi ngeen nekkee. Te man li ma ci gën a métti mooy yenn juristes yi gën a naafeq kuy naafeq, parce que ñoom yaakaar nañ ne ñoom dañoo am xam-xam ba yéen amu leen xam-xam. Université ngeen di toog cartouche fa nekk fa di photocopier di étudiants yi ndaw yi ngeen di ñëw di leen corrompre, loolu ngeen fa nekkee. Sénégal problème mu théorie la ñu am.
Am na ñoo xam ne c'est des juristes de formation yoo xam tey sax ils sont tellement dignes, xam nañu ko carrément ñoom utilité wu lay instant toll mooy juriste justice, xam nañ utilité bi lan la. Mais pendant ce temps am na ay lescus yoo xam ne ay larbin yoo xam ne ñoom yaakaar nañ ne tiim tey ay fascicule di ko këru la tey dee nga dem defi ji këru ko, loolu mooy du loolu. Ah, saaga ne ngay mujjee. Matar saaga nga de. Ay Matar saaga na. Matar non, da ngay saaga parce que naa fekk nga. Naa fekk nga man aw ma xam-xam, waxuma xam-xam, loo fiy toogee am nga xam-xam, demal ci ñi am xam-xam nga wax ak ñoom. Yow ki nga doon lijjantiwuma ko, sax bàyyi sax lijjantiwuma ko mu doon sax comme tubaab, man lijjantiwuma la. Parce que Sénégal li ko defar du ci ay big ak feuille. Xam nga Sénégal lan moo ko defar? Wàcc ci terrain bi gat sa gat sa ak yéen. Yéen doomu xaraam yi ñu def leen ay nit, loolu moo leen fi jëlee. Loolu moo leen fi jëlee yéen. Mais du question que ay non, ay non, il faut dire ba ngeen 1960 ba tey imbécile yi yéen a ngi fi toog di théorie. La loi nangam, loi finance, loi nangam, dette fiscale, ñii théorie théorie théorie, mosu leen a pratiquer. Moo tax Sénégal ñëpp raw ko. Te buñ ko continuer nii danañu yàgg dañu raw parce que ay complexe ngeen. Yaakaar ngeen ne bu ngeen takkul cravate toog ci télé ñu leen di ngeen di xoggaliku, defu leen dara. Yéen a gën a ñàkk njëriñ Sénégal. Yéen ñooñu juriste yooyu yéen a gën a ñàkk njëriñ Sénégal. Sénégal ñi ko yor c'est les économistes ñoo yor Sénégal. Ñi ngeen di xeeb tey nii ñoo yor Sénégal. Parce que tey lépp luy xaalis, lépp luy defar dëkk bi seen loxo lay jaar. Tey bu ñu koy contrôler, ñoom ñoo war a contrôler li nga xam ne moom moo nekk fiscalité yeeg yooyu noonu. Ñoom ñoo koy dem récupérer ji ko dugalaat ko li nga xam ne mooy trésor public pour ñu mën a doxal li nga xam ne mooy le Sénégal. Ba ca yow fa ngay jàngee, yow fa ngay jàngee, ñooñu noonu bu ñu taxawul téye ko tey yenn saa mooy loolu. Mais da ngeen a topp théorie tubaab bi dugal leen ci ay làkkum français yu neex, ay non il faut bien parler le français nangam sangam, te français nekku sax troisième langue bu ngeen bëggee dégg dëgg. Instant mu toll ni monde bi anglais lañ fiy wax, russe lañ fiy wax, japonais lañ fiy wax, arabe lañ fiy wax. Génn leen université yi ngeen nekk noonu ngeen dem bay ji. Génn leen université yi ngeen nekk dem bay ji, amu leen fa benn njëriñ. Toog di laaj ay bourse yoo xam ne amalu leen benn njëriñ parce que lijjanti wu leen Sénégal, xamu leen Sénégal ndax dee naam deewuñu. Ci li ngeen nekk mooy naka lañ def seen bourse yi ba jox leen ko rek ngeen ci ngeen nekk. Man am na lu may jëriñ sama dëkk parce que damaa def formation professionnelle boo xam ne c'est un métier d'avenir, taxaw nekk ci. Alhamdulilah, yàlla naa yàgg doon xaru Sonko. Amiin. Waay waay waay, doon xaru Sonko neex na. Bu fekkee lii mooy doon xaru Sonko, alhamdulilah ba ma doonee xaru Sonko. Très sincèrement, xaru Sonko bi ma doon maa ngi ciy kontaan parce que man damay kontaan ci doon xaru Sonko parce que maa ngi lijjanti sama Sénégal tey instant ni fan la jëm suba ak sama Sénégal tey instant ci yan loxo la tege. Bu fekkee loolu rek mooy doon xaru Sonko, yàlla naa yàgg doon xaru Sonko parce que maa ngi lijjanti gouvernement bi li ñuy teg ak rapport yi fi muy jëme, xaalis bi fan lañ koy dugal ak lii ak lii. Bu fekkee loolu mooy xar, alhamdulilah, yàlla ñu yàgg doon ay xaru Sonko. Sonko yàlla nga yàgg doon ki nga xam ne yaa ñuy sàmm ñun, ndax sàmm bi ñuy sàmm nii war nga ñuy carrément ne yow bëgg nga ñu teg nga ñu ci code, teg bëgg nga suñu avenir. Parce que ba nga taxawee ne kay carrément man li ma ci dese bariwul parce que li may dund nii du ma dundaat lu ko raw te du ma ko nekk ci administration wala du ma ko liggéey. Yéen jeunesse bi yéen a moom lii parce que l'état c'est une continuité. Alhamdulilah ala kulli xaal. Waxaat nga ma kàddu bu ma neexaat, dof nga. Ndax suñu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahima Niass ne woon nañu fekk dawuñ ba leen di wax ne kat di leen di jaawale dof, xam leen ne yeggagu leen. Loolu tamit Maulana Cheikh Ibrahima Niass moo ñu ko waxoon. Fekk demuñ ba leen di jaawale dof, xam leen ne que carrément seen maqaama yeggagul. Kon waxal rek, loo wax am nga tontom, loo wax am nga tontom. Képp ku bëgg Ousmane Sonko defal ma jërëjëf Ousmane Sonko ci commentaire wala merci Ousmane Sonko kese. Waxal ma merci Ousmane Sonko kese. Kii nee na ma bàyyil Baye Niass, xaar ma wala benn affaire. Mu ne bu si boole Baye Niass penda xaar ma boole ko sa ndey. Man bu fekkee ne yow yaa moom Baye wala yaa ko moom, man Baye Mbaye MC mooy sama sëriñ. Respecté ma lool, bëgg ma torop. Dem ba États-Unis ñëw indil ma ay matériels yoo xam ne amaana maa ko war na jox addiye, mais moom wëlbati ko jëndal ma ay matériels yoo xam ne moom laa war liggéey mu indil ma ko.
Kon mënumaa bàyyi Baye Niass, parce que njabootu Baye Niass daf ci am ku ma bëgg torop, muy MC Niass, koo xam ne Sénégal am na fu mu tolloon tey, moom moo taxaw tey sam ci dëggal boppam. Jaaraama Baye Mbaye, Baye Mbaye MC, fu ma toog dama lay jaajëfal, barki alxuraanu karim. Yàlla la Yàlla jàmmal, Yàlla defal la jàmm ba nga fekkee ñun tey instant lañ doon xeex lan la ak yow la nga doon xeex. Dama ciy kontaan parce que bu ñu demee tey ba ay sénégalais, suñu moroomu sénégalais tey instant toll nii seen i baay nekkoon ay sàcc, parce que ñu bari tey instant bi toll nii seen baay ci sàcc yi lañ bokkoon, saalu liggéey nii seen baay ci sàcc yi lañ bokkoon, parce que ñoom dañ leen doon jox ñuy lekk di naan. Xam nga bu fekkee nit dafay sàcc di la jox, ngeen dem ba instant toll ngeen dindi ko ci loolu noonu, noonu njabootam nu ngeen def ngeen mer, da ngeen siisu, da ngeen wax, di ngeen siisu, da ngeen wax, parce que tey instant toll nii fa ñu toogoon tey di tibb foofu la Ousmane Sonko fari ba mu ne kabaj mu tëj robinet yi kaj kaj kaj, mënatu leen a dem. Parce que ci loolu ngeen yaakaaroon pour di mottali seen jàng, ci loolu ngeen yaakaar pour di dund, foofu ngeen yaakaaroon pour lekk ceeb, parce que ay bétail électoral ngeen. Ñun duñu ay bétail électoral. Ñun Ousmane Sonko moo doon soxla ñu jox ko. Moo tax li mu am nii tey dañ ko ko yéene. Li mu am nii tey fi mu yóbbu Sénégal nii tey, Sénégal yëpp lañ cee kontaan. Yenn xaju xaram yi nga xam ñoom tekkiwuñu dara démb ak tey, ñoom ñoo fiy nekk di wax. Ñun nag ñu ngi kontaan ci Ousmane Sonko. Képp kuy apériste nag, boo bañee ñu tuddee la mbaamu xaram, parce que ay mbaamu xaram ngeen, yéen waa APR yëpp, cat ba cat, autant que vous êtes, seen njiit commencé ko seen njiit ba ca ka ca gën a ndaw, man maa ko wax man. Parce que nekk ay xaj nekkul tey esam nii ngeen nekk ci alalu askan wi, tey yéen ngeen koy séddoo seen biir, di bàyyi yeneen Sénégalais tey toog di am lu leen naqari. Kon jërëjëf Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yàlla nga fi yàgg te wér. Jërëjëf Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yàlla fi yàgg te wér. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yàlla la Yàlla gën a dëgëral ba nga gën a mën a ànd ak Ousmane Sonko di liggéey la Sénégal. Parce que ay góor dëgg ngeen. La ngeen waxoon ne gouvernement de transparence ngeen di woote, gouvernement de transparence mi ngi nii, gouvernement de transparence mi ngi nii. Kaa leen ñu continuer tuuti, mbaamu xaraam yi ñëw dégluwaat, déglu leen.
Li nga wax ne moom moo am. Pourquoi c'est plus grave? Cour des comptes daf ne ko chiffres yi nga doon wax dañ ko maquillé, maanaam chiffres yi ñu joxe ak li am bokkul. Cour des comptes ne ko non seulement dëgg la, mais c'est plus grave que li ñu yaakaaroon. Benn exemple, Cour des comptes ne Macky Sall daf ñu doon wax ne suñu déficit budgétaire mi ngi ci 4%. Déficit mooy lan? Ayoba ne man kat weer wu dee dinaa téye 100 000 francs. Sama waa kër li ñu soxla dundee 150 000 la, donc am naa déficit u 50 000, dama koy wuti. État wu Sénégal ne moom kat déficit u 4% la am, da koy wuti. Ñu ne ko mukk, Cour des comptes mooy wax ne que mukk du dëgg, déficit bi toll na ci 12,30%. C'est-à-dire que maanaam trois fois. Bu toll. Ñu jóge foofu, ñu ne li ñu tuddee, comment est-ce qu'on appelle ça, PIB. Dette, parlons de la dette. Ñu ne dette bi, Macky Sall ne mi ngi woon autour de 70%, Ousmane Sonko ne 70% la leen wax. Te 70% li tax ma am solo mooy c'est le chiffre autorisé. Moom daam mën nga leb jusqu'à 70%.
70%.
En tout cas, c'est autour de 70%.
Ci UEMOA.
Ci UEMOA.
Moom la autorisé.
Merci. Merci Ayoba. Ousmane Sonko ne moom li ko leer mooy Macky Sall dépassé na ko au moins 10%. Cour des comptes ñëw ne ko monsieur le premier ministre, mu ne ko ah, mu ne ko da ngaa juum, dépassé wuñ ko 10%, dépassé nañ ko pratiquement 20%.
30% pratiquement.
30.
30% pratiquement.
70% bu ñu yeggee ci ba 90.
Exactement.
Mooy ñun tey instant bi toll fi nga xam ne fa la suñu det waroon a yem, APR yi dañ koo dépassé, xoolal romb ko encore, di dem di dem di dem di dem. Putain merde. Léegi nag après nag léegi ay nit ñooy toog fii nag, léegi nag après nag xoolal di dëggal seen bopp quoi. Nee na ñoom daal waaw ñun li ñuy wax waruñ koo wax parce que Macky Sall nangam. Yéen nee nag Macky Sall xoolal gis nga bu ma rustoon ñi may seetaan, barki alxuraanu karim dinaa la wax loo xam ne ba bagay dee du ngeen ko dégg. Parce que yéen kuy wër ay xaj ba yegg ci yéen rek bu ko yebee feneen, parce que yéen du ngeen ay nitu dara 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 dara.
Mairie n'a pas siwul le maire Abdoulaye Sall.
Waaye yow kay man kay maa ngi doog a comprendre. Ay waay, ah, ndeke ki kay ci doomu xaraamu APR la bokk. Ndeysaan, njabootu Amadou Gag ba, njabootu Amadou Ba bi la bokk. Si ah, njabootu Amadou Ba bi la bokk. Seen lex yi ku leen xool xam ne ay doomu xaraam ngeen. Mu taal lii juriste baa ngi nii ci sa biir page. Avec ça, avec ça, yéen ngeen toog quoi. Moom li ma doon wax ak nii, seen baay, seen papa yi ci nguur gi la ñu bokkoon, ay sàcc lañu woon, ñu ngi nii. Seen baay ay sàcc lañu woon, ñu ngi nii de. Ki nee na moom ay saaga tey quoi. Sa papa markatu tat la woon parce que moo toppoon ci ginnaaw Macky Sall di ko maral, moo tax tey sax nga war maa saaga. Gars yi, li ma leen di wax ak nii, ñi ngeen di gis ñuy taxaw di saaga ci panel yi yëpp, seeni baay ñoo fi nekkoon di lekk alalu askan wi. Seeni baay ñoo nekkoon di lekk alalu askan wi. Ñu ngi nii de, ñu ngi nii. Lii lañ fi nekkee woon, lii gis nga leen de, ay doomu xaj lañ, ay doomu xaraam ngeen. Yéen, vous n'avez rien compris, vous n'avez rien compris. Li ma leen doon wax lépp mi ngi nii. Martat lañ fi nekkee, gis nga leen, martat topp ay DG ak seeni baay ñuy sàcc alalu askan wi, ñu leen di filmer di leen dugal. Li lañ fi nekkee ah, gis nga leen, ñoom ñi ñoo fi taxaw di saaga nit ñi ndey tey. Ñoom ñoo fi taxaw ne dañuy saaga nit ñi ndey tey. Ñoom ñoo fi toog ne dañuy saaga nit ñi ndey tey. Xool ko ak Farba. Farba dinañ tegal ndeyam ci kaso, mi ngi nii. Sa baay Farba ngi nii, sa baay ngi nii, sa baay Farba sàcc bu mag bi ngi nii, moo dàq ndey sàcc kuy sàcc. Ngeen reewu leen sax, xamu leen ma. Mi ngi nii, seen baay ngi nii. Xool, ay doomu Farba Ngom lañ, ay doomu Macky Sall lañu, seeni jarbaat lañu. Ñoo fi toog ay saabu tool yi nekk fi naan dañuy saaga nit ñaa. Ñii la, ñii xoolal. Léegi man après yow nga ne da may saaga quoi, yow ak lan nga may saaga yow? Yee. Ay ndey pousse bu ret la nekkee woon, gis nga, comme ça bàyyi Farba rek, pousse bu ret. Gis nga, xool leen li lañ xamoon quoi, martat. Xool leen ba pare bu ñu wëlbatikoo nag sàcc ndey alalu askan ba dem ba commencé lex yi commencé néew yi, ñu ñëw ne dañuy saaga ñit ñi nga xam ne dañuy lijjanti ay appareil sénégalais. Xaw ma lii, xaw ma lan. Gis nga, bu ñaaree sa photo ndey laay jël ndeyam taf ko fii, saaga sa ndey ba ngay wëndeelu mbaay mbaay. Maa la gën a xamadi fuuf ba wàññi denc. Man maa ngi Sénégal ah, damay saaga sa ndey, nga porté ma plainte, ñu dem cybercriminalité, ma gis la noq la ba pare, ñu jël ma ci biir dugal ma tëj ma, amul problème. Mais man ku ma ci porté plainte ci APR si barki Seydina Muhammad, ma tasa yow cybercriminalité, billahi wallahi dama lay noq ba pare gën a yokk affaire bi. Man kenn du ma saaga, ku ma saaga damay wëndeelu mbaay mbaay. Gis nga, xam nga mi ngi nii, sa photo baay, sa photo ndey, mun naa ko lijjanti ba récupérer lépp. Boo paree nga def sa compte privé. Gis nga li ngeen fi nekkee. Ñii nag ñoo taxaw tey ne non non, yow yaay, gis nga, ay doomu Farba lañ. Gis nga leen de, li leen fi nekkoon ndax seen mbokku fuutanke yi. Gis nga leen li lañ nekkee woon ndax seen mbokku fuutanke yi gëm la ne leen Macky Sall ko baax la, ku nangam la, fen fen yëpp dugg ci dëkk yeeg dëkkaan yi, fen leen ba ñu tooy xepp. Pendant ce temps ñi ngi doon sàcc alalu réew mi. Aka ñu cee bari, aka ñu cee bari. Ñu ngi nii nag, lii la ñu nekkee woon. Tey ay rapport génn ke da ngeen a sàcc alalu askan wi. Après ngeen wëlbatiku na yéen da ngeen di jàkkaar ñu saaga ñu. Ay góor jigéen ngeen, autant que vous êtes, yéen waa APR yi, seen militants yi taxaw di saaga nit ñi, ay biot ci ngeen. Képp ku xam kii ay ku ko laal laal ma, yooyu la ñuy wax. Ay góor jigéen ngeen, ñu ngi nii de, gis nga leen, gis nga leen de, markatu taat lañ, yooyu lañ fi nekkee.
Martaat wane ne que carrément na ñoom ci famille bi lañ bokk. Famille sàcc la rek. Buñ laale sa baay kay nga mer. Buñ laale sa baay nga mer. Anyway, kuñ laal sa baay nga mer, parce que seen baay ay sàcc lañ woon, ay fenkat lañ woon. Déggal, déggal, taaxuraan rek, taaxuraan rek. Autant qu'ils sont taaxuraan lañ nekkee woon ci nguur gi. Jël leen instant mi alalu réew mi, ñu jël leen yóbbu leen ci Europe, ñu jël leen yóbbu leen ci alalu askan woowu noonu, ci lañ leen doon yóbbee Europe, ngeen di taraxlaay du naay di yaataa yumbe, nekk ci lu leen neex. Moo tax tey bu ñu waxee tey da ngeen di am lu leen métti, moo tax tey da ngeen di am lu leen naqari, parce que lu tax ngeen di am lu leen naqari, parce que Ousmane Sonko dafa toj seeni gàllaaj. Ousmane Sonko dafa ñëw wan ne leen carrément ne leen instant bi ñu toll nii la amoon woon la woon woni na xaalis ba ngeen doon sàcc da ngeen koy delloo ci alalu askan wi, parce que xam ngeen nekk carrément ñi ngeen àndaloon ñoom ñëpp prison lañ mérité, parce que ñoom ñëpp prison la ñuy mujj. Buñ ko tegee ci yoon ñoom ñëpp prison la ñuy mujj, parce que xam nga ñuy mujj prison parce que ay sàcc lañ. Li tax ngeen di mujj prison parce que ay sàcc ngeen, seen i baay ay sàcc lañ, seen i tonton ay sàcc lañ, seen i tante ay sàcc lañ, seen i yaay ay sàcc lañ. Autant que vous êtes tous les apéristes, génnewuma ci kenn, koo mënti doon, maqaama boo mënti am, man maa ko wax man, te je pèse bien mes mots, ndax am mënoon naa gën a garaaw parce que dafa am ay kilifa yu may seetaan yoo xam ne bëgguma ñu dégg sama làmmiñ kàddu gu ñaaw. Yéen yéenay taxaw tey instant bi toll nii naan da ngeen di saaga nit ñi, yéen jël alalu askan wi def ci lu leen neex, séddoo ko ak ay seeni nit, séddoo xaalisu askan wi ak seeni nit ak seeni famille. Ba pare yéen génn nekk carrément instant bi toll ñoom duñ ko wax quoi, wala yéen yéenay ñan yéen ba tey instant duñ jàkkaarloo yéen wax leen li nga xam ne moom moo nekk. À la fin comme l'impression yéen vous croyez que ne carrément ñun dafa am benn ragal bu ñuy jàkkaarloo yéen quoi di ko am. Barki Seydina Muhammad, bu ngeen yaakaar ne ñun am nañ benn xala, benn xel ñaar wala benn ragal bu ñuy am rek ci wax leen dëgg wala pour taxaw rek pour wax leen li nga xam ne moom moo leen di naqari, loolu daw suñu yaram. Te balaa ngeen ko doon xam ngeen nekkoon fii Sénégal taxaw di dëggalante ñoom seen bopp, ngeen xool ku fi génn da day manifester. Barki Seydina Muhammad, balaa police ñëw koñ ba ko defee ñoo lay jàpp def la li ñu lay def, parce que yéen ay larbin ngeen, mosu leen a bëgg Sénégal, parce que bëgg Sénégal mun tawees tey sam ci ni Sénégalais dajale seen i miet, seen i 20 ak seen i 3 dërëm, musiciens yi ngeen dagg ci seen impôt, ñii nekk ci mbedd mi di jaay ngeen jël seen i juuti ay 100 francs, li nga xam ne moom moo nekk ñiy liggéey di am ay fiche de paie. Waaw, ñi nga xam ne dañuy liggéey ngeen di jël dagg ci seen fiche de paie naan impôt da ngeen koy yóbbu fi nga xam ne mooy trésor public pour ñu dugalaat ko ci gouvernement bi, pour ñu mën a defar tali, pour tey instant ki nga xam ne moom moo dëkk au fond fin du Sénégal mën a faju, mën a nekk ci jàmm. Yéen ñooñu noonu tey instant alal jooju yëpp ngeen dajale ko, yéen ngeen def ko ay ne ko bandum, dugalal ko seen diggante seen biir, parce que yéen a bokk ndey, ñi ñoo bokk bàyyi, kii tantaay diw la, kee tantaay diw la. Ngeen dem Fuuta séddoo teeru Fuuta yëpp, fépp foo tudd ci Sénégal politicien am na fa ngandi maami hectare. Yéen lan ngeen mérité yéen ba war a jël li nga xam ne sénégalais dañ leen koo jox pour ngeen mën ko delloowaat ci askan wi, ngeen ñëw nekk carrément yéen da ngeen koy jël. Am na benn compte boo xam ne 15 milliards 3141 lañ fa war na fekk. Xam ngeen ñaata lañ fa fekk gars yi? Rapport baa ngi ni sama portable. 3141 la ñu fekk ci compte boobu, compte boo xam ne ay milliards, 15 milliards dafa waroon nekk. Compte boo xam ne 15 milliards moo ci waroon a nekk. Léegi yéen alal jooju noonu, xaalis boobu noonu, yéen fan ngeen ko dugal? Après ñu ñëw ne leen carrément Ousmane Sonko taxaw na leen xaalis boobu noonu jël ngeen def ko fu leen neex, séddoo ngeen ko ak seen i mbokk. Yéen ngeen ne ñun duñu taxaw wax ko parce que yéen a ñu gën a nekk ay sénégalais. Merci beaucoup Mariam Fatou, Marie Fatou, parce que yéen a gën a mérite sénégalais. Yéen li nga xam ne sénégalais moo leen ko jox, ngeen war ko koo delloo ci ay biens. Sénégalais bu ñu leen joxee 100 francs, xam leen ne xaar nañ ci yéen 1000 francs, parce que tey war ngeen a mën a defar des usines.
De transformation. War ngeen a defar ay hôpitaux de trois, de niveau 3, de niveau 4. Xale jigéen ñi nga xam ñu ngi dee ci hôpital yi parce que dañuy amee cancer. Tubaab bi cancer di rey bari wuñu. Parce que lan moo tax tubaab bi du ñu dee ndax cancer wala du ñu dee ndax yenn feebar yi? Dialyse Sénégal fii nii, sénégalais yi bari ñu ngi dee ndax dañoo am problème mu rein. Matériel dialyse amul Sénégal wala bariwu fi. Mën ngaa dem benn localité boo xam ne doo fa am matériel de dialyse. Bi fi Macky Sall nekkee fi nga xam ne mooy Dalal Jàmm, 70 et quelques jigéen yoo xam ne lan moo leen rey? Cancer moo leen rey. Parce que ñi ci gën a bari tey amul matériel yoo xam ne ñoo mën a détecter seeni cancer, ñu dem ba yàgg ak moom, amatuñ lu ñu fajoo, ñu tëdd seeni biir kër noppi ba Yàlla jël seeni bakkan. Pendant ce temps yéen a ngi gundaandaat, yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ci nguur gi. Macky Sall ngi def lu ko neex, Marème Faye Sall ngi jël xaalis Sénégal bi naan ay fondation Servir le Sénégal, fondation Servir le Sénégal boo xam te instant ni amul benn sénégalais bu ci gis boppam lu dul yéen seen biir. Ki nga xam ne moo yoroon wàllum DER bi, ñu jox ko DER bi pour mu financer ndaw ñi pour ñu liggéey, moom mu ne tey instant ne xaalisu DER boobu noonu tey moom nee na ñan la ko jox? Daf koo jox ñi nga xam ne ñoom ñooy ay booy ñu jëlee ko gaal gi dem. Yéen a bon. Sama pause jeex na, maa leen di ziar bu baax a baax te wax ne live bi dinaa ko continuer après. Mais waa APR mënuma ci yéen dara parce que du ngeen ay nit, bëggu leen Sénégal te mosu leen a bëgg Sénégal. Ba tey man ngeen taxaw di ma saaga, man bu ngeen ma saagaa xam-xam laay waxtaan ak yéen parce que loolu laa am. Li ma Ousmane Sonko jox laa leen di delloo, xam-xam laa leen mën a jox. Man mënu ma leen a jox saaga parce que du ma saagante yéen, sekkuma ko yéen. Kon guys, sama pause jeex na, ba ci kanam incha Allahu rabbi. Nekk leen ci jàmm yéen ñëpp ñi doon tapoter, ñi may cadeau, yéen ñëpp maa leen di ziar bu baax.